Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, waa kër Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Xaadimu Rasuul, groupe Baye Diagal Communication dellu siwaat nañ di leen nuyu, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Jiital ci nuyoo yi ak siyaare yi Sëriñ Muntaxa Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadoul Basir, xalif général des Mourides, di ñaan sun borom yokk fanam ak wéram ba mu àggale ay mébétam ak mboolem njabootuk Sëriñ Tuubaa gi ak seexi Sëriñ Tuubaa yi ak mboolem taalibe yi Sëriñ Tuubaa yi. Bokk yi, ndigal dafa bàyyeekoo ci Sëriñ Muntaxa ibnu Cheikh Mouhamadoul Basir, xalif général des Mourides, jaar ci Sëriñ Cheikh Alim Diène, xalif Maam Cheikh Issa Diène, borom Njenne ak Lëgën, ngir ñu war bay armeeli Tuuba Husnul Mahab yi ñu gënoon a xam ci Guy Texe te nekk ci penkub jumaa ji. Ajjuma ji nu jëm, tombeek 2 fan ci weeru août 2024. Ba tax na Sëriñ Cheikh Alim Diène yëgal ko mboolem bokki taalibe yi nekke Tuuba ak li ko wër, rawati njabootug Maam Cheikh Issa gi ak seex yi ak taalibe yi. Bokk yi, armeel yi di Guy Texe te ñu gën koo xam léegi ci Husnul Mahab nekk ci penkub jumaa ji, nanu fàttaliku ne mooy armeel yi nga xam ne ca la gaa yu baax yi tëdd, mag ña jaayante woon ak Sëriñ Tuuba ca Mbàkke Kajoor, mag ña laqe woon ngërëm Daaru Salaam ak ña fa jaayante woon, mag ñi jaayante woon ci dëkk bu tedd bi di Tuuba, mag ña jaayante woon ak Sëriñ Tuuba ba mu nekkee Gànnaar, Sarsaara ak Xomaag, mag ña jaayante woon ak Sëriñ Tuuba fekki woon ko Ceyeen, mag ña jaayante woon ak Sëriñ Tuuba ci Njaareem, ak mag ña àndoon ak Cheikh Mamadou Moustapha al Karim bi muy indi raay bi fondation jumaa ji, mag ña àndoon ak Cheikh Mamadou Fadel Mbàkke ba mu jullee jumaa ji, mag ña àndoon ak Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke, Sëriñ Abdou Khadir ak Sëriñ Saliou. Mag ñu tedd ñooñu ñépp, mbokk yi, ñu ëpp ci ñoom ñu ngi ci armeel yu tedd yi di Touba, di Husnul Mahab, ñu gën ko xam ci Guy Texe. Ñu war ko jàppe yeneeni loxo, xoole ko yeneeni gët, déglu ko yeneeni nopp, ngir bu dutoon mbaleem bay armeel ya sax, at mu jot war nañoo dem ca armeel ya ziyaare mag ña, fàttaliku leen, defal leen bi si ñaan. Ndegam dañu koy bay nag àjjuma ji nu jëm di 2 fan ci weeru août 2024, war na noo dem ànd ak njabootu Maam Cheikh Issa Diène ga jàpp ca mbay ma, yóbbaale ay gopp, yóbbaale ay ratu, yóbbaale ay fourchette, bay armeel ya, buub ko, bale ko, daje fa, defal leen ay ñaan, togg fa ay bernde, ñaan sun borom dolli leen ay ngërëm ak leer ca barsàq Muhammadiya. Waaye sët yii fi des ak njaboot gi, sun borom yokk fan yi ak wér yi te dolli jàmm ak naataange ci réew mi. Groupe Baye Diagal lii la leen doon fàttali, di ko fàttali boppam. Noo ngi ñaan am ci jàppandal te làq ci ngërëmul Yàlla ak pajuk aajo. Barke Cheikh Ahmadou Bamba, barke Mam Cheikh Issa. Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.